Man ngaa jàpp ne boo dee julli wax lu bokkul ca julli ga te tey ko, julli ga day yàqu, moo xam daa néew moo xam daa bari. Man naam sax wax ga nekk lu war, sañoo ko woon a bàyyi, niki nga séen gumba ga muy bëgg a daanu ci kàmb, kon wax ba mu bañ a daanu ci kàmb ga te fekk ngay julli lu war la, waaye du tee julli ga moom yàqu. Bu fekkoon ne nag wax ji yaa ko tey waaye dafa aju ci defar julli ga, niki sa ilimaan dafa juum te mënees ñàkk wax ak moom, nga wax ak moom, loolu du yàq julli ga. Boo juumee nag ba wax ca julli ga, mel ni nga fàttali ci julli nga nekkoon daal di wax, dañuy seet su fekkee ni bariwut kon julli ga du yàqu, waaye dañ lay digal nga sujjóot baxda salaam. La muy nekk nekk nag njuumte, su fekkee daa bari moom julli ga day yàqu. Loolu lépp nag ci kaw nga doon ilimaan di koy jiite wala nga doon kenn kuy julli. Nde maamoom moom maanaam bu amee ku lay jiite nga juum nag ba wax ci julli ga wax joo xam ne bariwut, kon ilimaan yenu na ko, du aajowoo maamoom mi di sujjóotal wax gu mu wax ci julli ga te njuumte rekk tax te wax ja bariwut, ndax ilimaan gàddu na ko.